Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رضي الله عن صاحب الختمية والكتمية أبي العباس أحمد بن محمد التجاني الصالحين، ورضا الله التام عن شيخنا المعظم وشيخنا المبجل وشيخنا المكبر الشيخ محمد بن المنتقى حفظه الله ورعاه. رضا الله أيضا عن شيخي ومربي ومعلمي الشيخ محمد كا حفظه الله ورعاه وأطال بقاء بجاه رسول الله. Ñoo ngi sant gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci maana rasulillah, di ñaan ngërmande Yàlla, Yàlla nekk ci sëtam boobu mooy Cheikh Ahmad Tidiane, doomam boobu kon muy Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ñaan tamit Yàlla sotti ngërmande loolu ci Cheikh Mahamadul Muntaxa Ka, ki nga xam ne moom la suñ sëriñ, mooy sëriñ suñ sëriñ, moom la suñ sëriñ woyoon na ko: yaa waarisa cheikhi taalimin wa tarbiyatin yaa man zaka naara ilmin baada xamdaan. Yow mi nga xam ne yaa donnu sëriñ ci taalim ak tarbiya, maanaam soo bëgg a tarbiyu boo demee si moom dina la mën a sóob. En même temps bépp téere boo xam ne yaa ngi ko bëgg a jàng rek dina ko jàngal. Si noonu xam leen ne kii di wax ndongo la bu gën a xeebu si ndongo yi. Émission bi nag sëriñ bi lañ ñuy noon mu ñëw di fi teew, waaye tey moo fi yebal ndongo lii. Si noonu rek ñu fas yéene ñëw ak yéen di ñaanal tamit képp koo xam ne rek yaa ngi siifur Si bi di Daara Arxam, kàddu gi mu ngi jógee ci saawul Daara Arxam bi Kawlaxa tawran aw bi fi ma maratan bi baari sa daaral fasiqina kuzala. Mu mel ni ñu ngi ci weeru koor, nekk weeru ko weer wu gën a tedd ci weer yi, nga xam ne 10 fan yi njëkk yi jàll na, ñu dugg ci 10 fan yi ci digg bi, te 10 fan yi mujj yi njëggal la, am yërmande comme ni ko borom xam-xam yi waxee. Su noonu ñu fas yéene ñëw xool benn ci xasida yi nga xam ne jàng nañ ko ci téere yi, comme sëriñ bi teewut, ñu fas yéene bokk ak yéen xasida boobu, laay biir suñu bopp, laay biir mboolem ku ñuy seetaan, laay biir waaye mën a nekk rek di dégg vidéo bi. Soo demee ci téere bu ñuy wax Xasaayidul Muxtaar, nga xam ne téere la boo xam ne bu am njëriñ la, nga xam ne soo demee ci xasidaam ñaareel ba, mu ngi wax mu ne ziyaadatul mar'i fi dunya nuqsaanun wa ribuhu xayra mahdil xayri xusraanun. Nit ki loo mën a dolleeku ci àddina lu dul ak yiw rek, kooku maanaam kooku da ngay gis ne yaa ngi am ndollal, waaye loolu yëpp ab wàññeeku la, ndax alquran li mu wax bam ñuy wax bu leen fàtte àddina, waaye mu ngi lay bàyyiloo xel àlaxira. Daf ne laa tansa nasibaka min ad-dunya, loolu wala tansa nasibaka min ad-dunya wabtaqi fii ma ataaka Allahu daaral axira. Foofu la njëkkee laaya ji, mu ne ko utal yóbbal bi nga xam ne moo lay wutu bis boo teewee àlaxira, waaye nag àddina maanaam bul fàtte li nga xam ne ndax fi nga nekk te war nga lekk, war nga def lépp ak yee si aajo. Léegi nag moo tax borom bayti bi nee na nit ki daal lépp loo xam ne yaa ngi koy dolleeku rek te nekkul yiw, kooku bénéfice bi kooku ak perte la. Ndax bu waxul sax ci xasida bi, wax na ci beneen xasida: aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bi nafsi la bil jismi insani. Am benn borom xam-xam bu ma déggoon mu wax ko, mu waxee bayti bi: aqbil ala ruuxi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuxi la bil jismi la bil nafsi insani. Waaye contraire bi rek la indi. Lim la wax mooy yow doomu aadama bi yaa ngi jógee ci ruuxu, aqbil jublul, ala ruuxi sa ruux ga, wastakmil fadailaha matalal ay ngëneelam, mooy ruuxu dafa sell, kon jëfal jëf ju baax ngir soo demee àllaaxira nga mën koo fekk. Fa anta bi ruuxi, ndax yow yaa ngi jógee ci ruuxu waaye jógewoo ci jëmm. Mel ni waxaan ne sax si xasida boobu, ci xasida bii may firi: wa kullu wajdaani azdin la sabata lahu fa inna maanaahu fi taxiixi fa xudaan. Mu ne bépp cër boo xam ne rek am nga ko ci àddina, cër googu xamal ne maanaam du nekk cër boo xam ne dafay sax. Soo xoolee dëggantaan daal lépp rek dafay jeex, ndax ku si nekk rek ngay gis ne day falu di folleeku. Falu ko àddina gis ne ñi ciy yàgg mooy ñi nga xam ne ñoo falu si Yàlla, mooy sëriñ daara yi, mooy sëriñ yi. Waaye président yi falu yëpp dangay gis ne kii ñaari mandat lay am, 12 ans si lay toll, mu daal di folleeku, dootoo xamati. Moo tax si Ahmad Bamba soo demee si xasida bi nga xam ne bindoon na ko, muy xasida kun kaatiman ba mu xamee ne àddina amul solo, bi mu la yee ba sonn daf na la: laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran bi dijaa fa seen dagu. Bul jël leer di ko jëndee lëndëm, ko ku ko def bis penc da nga ko réccu. Mooy li nga dégg Sénégal, waaw diw am na, wala diw léegi mu ngi gaara ay oto, diw mu ngi gaara ay étage, mu ngi tukki, te diw moomu saa su liggéeyam feeñee rek, yow mi nga xam ne sax sereet sax amaguloo ko sax, alalam jooju da nga koy dal di suur. Kon dafa mel ni ñooñu ñoom la Seex Ahmad Bamba gisoon, ndax ñoom Yàlla may na leen, ñoom dañuy gis lu sori loo xam ne maanaam ñëwagut. Si xasida boobu tamit wax na moom Seex Ahmad Bamba mu ne: naayil kawaayiba wal xawaani waxtasil in tadnu minha min radan laa tuslamu. Yow doomu aadama bi, yow jeune bi, nee na maanaam yow bul di jaxasoo Ak i jigéen ñi. Mu ne loolu dem na sax banaan la loolu toogaaleeg jigéen ñi, kooku bokk na si jotaay yi nga xam ne borom xam-xam yi wala kon nit Yàlla yi duñ ko gërëm, ndax ñaareel du ngeen bokk xaal. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba mu ngi lay watandikoo loolu le. Yaa amiran li xiraabi dahri mujtahidan billahi alli xiraabil umri omraan. Mu ne yow mi nga xam ne dangay dund ngir ràppal sa jamono, ngir ràppal jamono, nga farlu si dund googu ngay dund, waaye yàllante woon na na nga farloo si dund gi, nga farloo ko si Yàlla. Mu ne ma laaj la ndax am na leen loo fi mën a dund sax lu dund ngir ràppal sa jamono? Mooy da ngay dund baat yi nga war a dund rek jeex, ndax li kulli shay'in lahu miqdaar. Mbir mu nekk rek Yàlla comme am na fu mu rëdd ne fii lay tàmbale, am na fu mu rëdd ne mbir mi fii lay yem. Kon waaye nag inal jadidayni isa mastawlaya ala jadidin adna yaahu lil bila. Yow muy dund tamit ngir pour dund ngir ràppal dund gi, na fekk dund gi maanaam loo mën a dund daal si àddina, xol bi maanaam sa jëfe àllaxira yi kooku bu ko fàtte. Mooy a gis koo xam ne dem na ba am 80 ans wala 60 ans jëm kaw, wala bu néewee ba néew 50 ans, te ba tey sax moom julli gu wér tàmbaleegul ko. Lancé woon naa message bi jamono màggal gi, comme Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil ulumi wa bil ulumi astaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis ashaqawa wa laazimu man laa yazaalu aabidan li rabbi ila huda xaayidan, ba xasida ba jeex. Kon yow mi nga xam ne yaay dem Touba ne màggalu Cheikh Ahmadou Bamba nga wuy ji, yow mi nga xam ne yaa dagg paas ne guddi yonent bi nga uyu si, te yow depuis ay at nga ne yaa ngi koy wuy ji, te yow julli sax mënoo fexe ba tàmbale ko. Kon yow sa dem googu moom loolu taxul ñu naan nañ màggal yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy màggal kooku da nga bëgg julli, da nga bëgg jàng Alxuraan, ndax sama baam déglu na ko. Mu ne bul deñ di ànd ak koo xam ne kooku dafay jaamu Yàlla, di la moytuloo jotaay texaat yi, mooy naayil kawaay ba nu mu ko waxee woon sa bayti ba. Kon da ngay gis ne nekk ci àddina bi di noos mooy yaa xaadimal jismi kam tasaa li xidmatihi atallubu ribha mimma fihi xusraanu. War a entraîné ji entraîné. Benn waay nee na xam nga ki nga xam ne dafa nekk sax si koñ bi war a liggéey, liggéeyul, te am na kattan, nekk foofu di xëy dawi rek, terewul moom bu asaka jotee dañ koy jox asaka, donte ñàkk na jom. Waaye waa ji loolaa déggoo mokk, mu ne ñàkk na jom trop nag, waaye maam terewul dañ koy jox asaka. Kon da ngay gis ne nit ki loo entraîné ngir naan damay am physique wala damay defar sama forme, te yow julli tàmbalee ko, te julli julli rek maam doy na entraîné, ndax xam nga chaque jour ngay sëgg ga sikki, sëgg ga sikki, yooyu màggati mënuñ ko. Cheikh Mahi Cissé nee na léeg-léeg nga gis ku dem ba am 80 ans sax di sol pantalon, mooy comme yi ma sol rek, waxee mu ne ba léegi bàyyi mu xale yi, waaye mu ne yellantoon na xale yi maam mënuñ la si sëgg ga siggi, mooy mënuñ la si jaar wax, ndax mooy lu lay xamal ne léegi jeexal na rek, mooy bëreet jog du ko mën. Kon da ngay gis ne mooy li waaji waxoon: fa daan saba fa laqad naadaaka zamanuhu wasat fa am washat fa amruka marra minhu atyabu. Soxla ma bayti boobu kenn sax sahaba sababu fa ma lahu min awdatin waatal masibu fayna minhu maghrib. Ba tey soxla ma bayti boobu. Wax na ko banaan ko yaa musnibu wab ki yaa musnibu, mooy yow mi def bàkkaar na nga fàttaliku bàkkaar yi. Bàkkaar yooyu nag nga xam ne yow ndaw bi tey yaa ngi koy def, kooku mënoo ko fàttaliku tey. Waaye boo demee ba xam léegi xëyatoo liggéey, li nga man mooy xëy jàng Alxuraan. Bu dee ne yow li nga mokkal maam bu bëree bëri maam xul yaa kaafiruun la yem, xam naa kooku moom naa si ba xul yaa kaafiruun moom daana sàppi. Su ko defee yow waskur sunoo ba gob ki yaa musnibu, kooku mooy boo demee ba xam léegi xam nga ne ku dee nga dee, ku deewul nga dee. Bu nit ñëwee di la seeral ak mbaax te yow fekk yow am na yoolaan def noonu te bëggoon nit ñi xam ko, yow moom nag yow yaay waskur sunoo ba gob ki yaa musnibu. Waaye bayti boobu ñun taxul ñuy wax, ndax ñun suñ léegi deretu xale moo ñu jàpp, luñ def rek dañu xool maanaam lu gën a pire loolu rek ñuy gën di dem. Abi ne waa xam léegi buñ sañoon àdduna bi yëpp léegi bàyyi caaxaan, ndax am na foo yegg moom ak sa jullit gi lu mu néew néew pas pas boo gisee kuy caaxaan du la neex. Léegi ne yow moom nag yow yaa dëkk si wob kiyaa, jaaxaloon na ma sax luy waskur wob kiyaa, Waaye ndege loolu soo xoolee maanaam lu am la. Jooy du da ngay jooy comme nii nii di jooy rek, waaye boo toogee ba xalaat dee, xalaat ne am na loo defoon fii nii nii nii, am na benn faatu maam boo tëjutoon si biir, wala am na benn xaatim boo rëddoon pour na maam na diw dee, wala am na yooyu noonu, nga ne da ngaa mën a làqatu, mënoo làqatu. Jaam yi topp Yàlla sax ñoo tax yow nit ñi feeñ la, ndax loolu hadiisu qudsi Yàlla moo ne: inni la ahumu bi ahlil ardi azaban fa iza nazartu ila amaari l masajidi wal ibadi bil layli sariftu anhum al azabu sarfan. Yàlla nee na léeg-léeg damay jël décision sax moom Yàlla pour fudd ndigg waa suuf, waaye su ma xoolee gis ñiy jaamu Yàlla ak ñuy naafila guddi jaaruxaan, ñuy dundal jàkke yi, su noonu ma dal yëkkataat mbugal bi. Kon benn général bu tëjoog benn yaay booy foofu da yaakaar ne moom fi mu nekk moo am sécurité, fekk amul sécurité. Maanaam moom Serigne Mahamad maanaam mi ñu doon nelaw muy ñoddu kurusam wala ak ñeneen ak ñeneen ñu nelaw nga jàng Alxuraan, ñooñu ñoo la nëbb, waaye nekkul ne yow fi nga nekk moo am sécurité. Kon da ngay gis ne lu saayir bi waxoon lu am la: rubba abdin muazzabun fi waqtin aadin fallahu muntasirun li abdihi taabi'un. Képp koo xam ne yaa ngi mooy Yàlla rek, xamal ne nekkul ne yow yaa mën a làqatu. Waxtu woowu ngay mooy am na jamono boobu am na ki nga xam ne maanaam moom mu ngi topp Yàlla si waxtu woowu. Kooku noonu su nekk doon moom la Yàlla gis koloon yow moom Yàlla yow yóbbu na la bu yàgg nga dal di ñibbi. Wakun ala dahri miwaanan li di amalin yarju nadaaka fa inna al xurra miwaanu. Kon nag fi ñuy tëjee, kon nag fi ñuy daanalee mooy bayti bii, mooy wakun ala dahri. Yow mi nga xam ne yaa nekk ci jamono, Yàlla dénk la pouvoir, moo xam loo mën a doon, moo xam président nga doon, moo xam police nga doon, moo xam borom xam nga doon, moo xam borom alal nga doon rek, nekkal maam di dimbale ñi nga xam ne ñoom amuñ. Ndax Yàlla bul joxee kii xañ ma rek, wax na kii na ko dimbale ko. Ndax addina bi ñëpp maam mënuñu bokk am, ay ñëpp maam mënuñu bokk ñàkk. Ndax yow bu doon damaa am ay milliards, ki am milliard, ki am milliard, kon yow sa kër sax ko doon kenn du la ko mën a ñoo tabaxal. Te fii lépp loo am rek si nit ñi nga yaakaar. Xanaa ba sonn sa compte TikTok bi nga ibbi sax, yow benn abonné rek yow nga mën a may sa bopp, benn abonné kese. Yeneen million abonné yi nga am yëpp nit ñi ñoo la koy may. Su ko defee nag da ngay taal sa live, mbooloo mi lay suivre bëri, nga yaakaar da nga am doole. Waaye yow moomu sax yow yaa war a gën a bàyyi xel. Boo demee ba nga xam ne soo waxee sa kàddu am na ñu koy déglu, wala yow loo def benn minute balaa une heure de temps àdduna bi yëpp jot si, yow moom war nga xool ni ngay jëfee. Sooy wax maa war nga xool li ngay wax, sooy def tamit war nga xool li ngay def. Xam naa ñu ngi jégalu. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26.
Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.